Nga dajale avant.
Waaw, xam nga, mais comme li ma wax rek, ndok day dab ku ne, cat tamit day dab ku ne. Ma nekk si moment boo xam te ne xat-xat, problème yi, entraînement bu jaar yoon mënu ma ko woon def. Entraînement bu jaar yoon, jàmbaar laa doon ñëw di bëree si. Mais làmb ak loolu ñoo ànd. Mais dama jàpp ni ci carrière bi la bokk. Mais damay sant Yàlla moment bi nga xam te ni samay mbokk waa Parcelles yëpp ànd ak man récupéré. Ma nekk si situation bu nga xamante ni gëj naa si nekk, entraînement yi nga xamante ni gëj naa si nekk, comprendre nga?
D'accord, mais combat yooyu, ban nga ci am gën a am satisfaction ak ban nga ci gën a am déception?
Bon, combat yooyu noonu yëpp, ku ma si tëggalaatoon nga xeeb ko. Je pèse bien mes mots.
D'accord.
Yi nga xam te ne ñàkk naa ko nii, te boo xoolee dama leen ñàkkandoo.
Oui, exactement.
Sa combat ak Tapha, sa combat.
Boo xoolee dama leen ñàkkandoo nii si benn 2 at, 3 at yoo xam te ne kenn mënu ma ràññee.
Ada Fass, oui, exactement, exactement.
Sa combat ak Ada Fass.
Boobu dem naa ba Yàlla xam na ne sama booy dama leen damay bàyyi.
Ada Fass.
Parce que man xam
Mais Ada Fass ba gis mu dóor la, nga dem ba dernier moment nga bëgg a def benn mboot boo xam ne ni kenn xamul fu mu jógee.
Sa combat ak Ada Fass, waaw. Bokk na ci combat bi la gën a metti, combat boobu.
boobu néew mooy bëri.
Li tax nga wax néew? Parce que combat boobu dama ciy déggoon après ay affaires yoo xamante ne Tapha amuloon occasion pour exprimer wu.
Yaa rek làmb la ko waa, kenn du taxal dara, kenn du taxal dara. Mais man su ma jàngee bëre, ñoom xam nañ.
D'accord.
Man su ma fekkee entraînement di nga xam ni man mbër laa. Man bi may bàyyi jàng, man dama naan nekk école mbapat am fenn, barki Seydina Mohamed, ñu woo ma ne ma bind nañ la fii, ma ñëw jël ceeb bi ñu ñibbi.
Mais sa combat ak Ada Fass.
Man yooyu dama ko dund. Man bëre bi maa ko ma rek pour bëgg a bëre. Damaa dem ba xam ne fii mun naa fi am dara. Gars yi di bëre si ma dem bi may sama première saison arène bëre door. Grand Ada daf may indi pour ma defar licence, ñu ne déwén laay sama at pour ma mën a ñëw bëre. Ada neen kii dafa war a bëree parce que boobu ñiy bëre si arène bi da nga ñëw mu ñu ma daan entraînement.
D'accord, kan nga doon xool ba nekk mbër? Da nga amoon famille mbër wala?
Suñu grand yi, ñoom Papa Sow, ñoom Modou Lo, ñoom seen entraînement avant entraînement di contact di commencé, ñun booy ñoo daan bëre foofu ba 5 heures jot, ñoom ñu ñëw ñu arrêté dem toog si yëre yi. Am na photo yoo xam ne Modou Lo da koy génne. Am na un jour am na bu ma ko si wan bu ñoom Jibi Melax, ñoom Zilo, bu maa ngi nekk booy nii, moom ñoom Garga, ñoom Baye Pël ñiy photo. Xam nga ni mu la ñu ma dugal si sama bopp nii ak sama yaram taxaw si kanam.
Di feeñal.
Waaw, kon ñun bëree dañ daan suñ ngoon jotaan rek dañuy sànni suñ saak. Man sama rakk ñoo bokkoon classe, suñu wàccaan moom mooy yóbbu sama saak kër ga, man ma dem entraînement mbëri.
Mais est-ce que jot nga ay def ay mbapat koñ?
Bu baax. Man demoon naa ba dañ naan drapeau yi may jël est-ce que new ma di ko àbb. Ay loo sondu, ay kaaw siise, ñoom dañ ma daan tëggal seen koñ ay mbapat.
Ok,
Amul kenn ku ma daanu sa koñ. Man bëriwuma Parcelle, bëri naa fa lu yem ni, mais man li ma génn hors secteur, Pikine, Yaraax, Dalifort, Wakam, maanaam lamb yooyu moo ëpp.
mais mosoo génn Dakar ci village yi bëri?
Non, comme bëri àll moom mosuma ko bëri, mais ay Mamadi Ndiaye ñoo bokkoon ko, ñoom Papi Général, ñun si ñooñu lañ daan bërantu. Ñoom ñun bi ñu nekkee booy daanaka man ñoom bëre yooyu laa jàngee bëre. Ñoom Mamadi Ndiaye, ñoom Papi Général, Obali, Ibou Ndiaye, xam li ma la wax, ñoom Oninga, ñooñu noonu ñoom ñoo daan dem si àll bi di bëre di jël ay simple. Ñooñu boo ñëwee nga tëleen, ça veut dire que yow mbër nga. Yaa ngi dégg? Kon ñun jàngewuñ bëre si ay ngaaga, si ay mbëru simple, ay mbër dëgg.
Ramdan, je pense foofu la nekkoon, Dóor Dóoraat.
Waaw, Ramdaan, mais boobu ñii ñoo juru ñoom Ramdaan.
Ok,
Ñoom Ramdaan après la, mais ñii nii ñun bi ñuy nekk mboocu laa la wax.
d'accord.
Ñoom Ousa 2, ñoom Pamorlo, ñoom Moussa Dioum, ñu nekk seen biir ay man mii, ay Anaconda.
Oui. Garga.
Si noonu lañ jàngee bëre. Anaconda dañ ko daan tëggal mbapat, loo sol tëggal naka mbapat mu feebar, ma dem bëreel ko dara boobu indil ko gaale, ma remplacé ko.
Dëgg la Tapha.
Ok.
Mais sa combat ak Ada Fass dañ cee dund trahison.
Mais Tapha,
Dama déggoon loolu. Loolu nan la demee?
Non, ma ne trahison, man Yàlla rek laa gëm, dundu ma dara, dundu ma dara.
Dama dégg ñu ne dafa am benn sëriñ bu la wor, dem ñaanal Tapha, dem ñaanal Ada Fass.
Non, dundu ma dara.
dañ laa tey mystiquement quoi,
Loolu
Non, dama
gars yi ñu koy wax
da nga am sa sëriñ bu la.
ñàkk.
Wax de suñu wax waxu gars yi.
Dama dégg ñu ne dafa am sa loolu, dama ko doon bëgg laaj, mais dama koy bëgg laaj.
Ada Fass fu mu toog ay Tapha Mbeur bi ma koy daan, maa ko njëkk a daan sama morom, moom sax gëmul daan bi ma daan.
Waaw waaw.
Gis nga ñooñ noonu, làmb mi ngi sunu kanam, revanche yooyu day amaat.
Mais est-ce que waaw.
Moo tax fu ñu toog dañ koy ndamoo bu baax, te su loolu laa nekk.
Mais loolu xam nga lu la koy may.
Moo tax ministre de l'intérieur bi mu tëjee làmb ji, ma am lu ma metti
Ndax danga
Ok.
parce que dafa am lu ma war a faj. Dafa am ci période boo xam te ne dama nekkoon ci période faiblesse, gars yi jaar sama kaw, dof bi yeewu nag.
parce que am na yeneen combat ay ñoom Caatu Daouda Fall, yooyu yëpp gars yi dañ ko doon kii, mais yooyu yëpp da ko romb.
Waaye dof gis nga maag Diop 2000 confirmation la pour wan leen ni maag boo yii nii jaar sama kaw nii, Yàlla xam na ne dañuy bëriwaat te dama leen di mettre en respect.
Nga ni ah
Foofu bu sama place si làmb.
Abo dégg nga nee na yàgg Diop de confirmation la. Te Diop nee
Confirmation la, xam nga tey.
Kon moom
na combat bi dañ cee daj lu metti moom mu daan ay seconde.
Mais boo déggee Diop
non, boo déggee li muy waxee da ngay moom Diop fekkee da nga ne.
Waaw.
2, boo déggee Diop 2 dafa toog fii démb.
Waaw.
Ma ne ko yaa Tapha Mbeur ku dàq bëre, mu ne maa ko dàq bëre. Ma ne ko yaa Tapha Mbeur ku dàq xeex, mu ne maa ko dàq xeex. Yaa Tapha Mbeur ku dàq, mu ne Tapha Mbeur amul chance, bu bëree daanu, bu xeexee daanu.
Ku ma umpalee ngi noonu. Diop de. Man damaa gëm ni ku ma umpalee ngi noonu te balaa bu maa xam dañoo dugg si biir géew bi le 13 juillet.
Mais foo teg ni daf la umpale?
Parce que bu ma xamoon dëgg du confirmer loolu. Te moom ma koy wax leen mu may dégg fi ma jëlee baaxul.
Fi mu la jëlee?
Fi ma jëlee baaxul.
Diop mi bëre Mor Kankan. Combat bi nee na sax abo lan la wax ci combat bi sax nee na moom combat bi da cee kii sax.
Bu ñuy xool ku amul sens ci combat bi moom la.
Amul sax ci combat bi.
Yàlla xam na ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Baa du fu woote téléphone baa Diop du woote waat fii téléphone.
Xoolal, maa ko ëpp fit.
Moo gën a neex rek.
Lu leer laa la wax.
Moom kay nee na lépp luy sew sew si biir géew mën ko.
Waaw, moom man maa ko ëpp fit.
Lan?
Yàlla xam na li ma lay wax.
Ah.
Borom soow bi laa wax ne Diop de borom soow.
Moom bu dee man sew sew la am moom mbër yi mu bëreel xeetu daan yi mu leen daan man loolu dawul sama yaram.
Ah.
Ay jàpp ñaari ngemb di zongale ay kottu biti ba loolu bëre démb la. Loolu ay ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang ñoo ko daan bëree.
Ah. La ilaha illallah. Kon bëre démb lay bëre.
Li ma lay wax nii olof laa lay wax. Ndoxtu bëre dëgg.
Yaa ko dàq.
Mais ci biir ndox ci bëri ci Diop 2, yaa Diop 2 kan moo gën a Diop 2 li muy bëre, ndax jaaxal na Tapha Mbeur wala jaaxul Tapha?
Moom amu ko.
Parce que ñu pour dire vrai, neexul neexul ba neew, mais ndaanaan la, bërikat la.
Jaaxaluma maa ko.
Bëre de.
Parce que loolu la ñu wan durant combat bi, loolu la ñu wan.
Non, 10 combats 10 victoires wala 11 combats.
Waaw, mais comparé 10 personnes yooyu ak Tapha Mbeur.
11 combat. Mais yéemu la di bëreem.
Bëre bi yéemu ma, xeex bi yéemu ma.
Yéen ñaar
Mais Diop de wër na Diop de fekkee nañ ko wet.
Nañ ko wax man nañ ko def par kii waa kii dégloon te tuuti.
yéen ñaar am ngeen deux adversaires communs, am ngeen Mor Kankang, am ngeen Siteu bu Ngor. Gis nga nu mu demee ak moom ak ni nga bëree ak moom.
Waaw, yàllaa ko tudd. Waaw, man mi may bëre moo la yow gis ngeen làmb ji.
Ah
Ne
waaw, non mais Diop 2 dafa bëre Mor Kankang 30 minutes.
Làmb ji yow xam nga ne sax même su doon kii moo doon bëre waru bëree noonu.
Ndax lan?
Làmb jooju amul sax lu muy di bañ ak lu muy tere ak lu muy nangu. Gis nga làmb ji. Seetaan na samay combat quoi nga comparé.
Léegi lan mooy différence bi?
Da mooy différence combat.
Non, maanaam billahi wallahi si entraînement des na, ci préparation des na, mystiquement des na.
Léegi différence combat bi. Merci. D'accord. Kon lan moo taxoon nga jël
Ba pare moment boobu maa ngi doog a génn ci xeex politique bi.
mais lan moo taxoon nga jël ko?
Ba pare ñooñu dañoo xeexaat ak man mystiquement ci suuf.
Ah.
Bàyyi man li ma dund am na mbër yi ko doon dund bàyyi nañ bëree.
Waaw, parce que combat bi déggoon naa sax gars yi di ko
Billahi wallahi taala la man sama yaay dafa yaakaaroon sama bakkan bi dama koy ñàkk. Man dama daan xëy di wàcc suba mu ngoon jot dara du ma dal.
ba ma nekkoon combat soog
Saa bu ma yeewoo sama waa kër samay wàcc moo leen di yee.
Loolu lépp ci diggante Mor
Suñ demee hôpital duñ xam ne moo ma dal. Suñ ñëwee la mais laajal ñang baalo, laajal ñang baalo.
boobu moo nekkoon un contre tous ah boobu la woon.
Ñi ma jege mën nañ la wax. Dama dund moment yoo xam ne su ma woowee mën na mel ni koy tilimal làmb yu ma jógee. Mais làmb yooyu circonstances yi ma ko bëree yow mii su ma bëree woon laaja booy damay dem pour remplir.
Ay waay Diop de am na problème waay.
Xoolal bi may bëre bi ma bëree Mor Kanka gis nga ma takk dara.
Ay waay Diop de am na problème waay.
Gars yi lu ñu wax man leen takkuma dara nañ leen dem bëree ñibbisi.
loolu
Nañ leen dem bëree ji ñibbisi waat quoi.
dañu lëndëmaloon sa xel wala.
Parce que boobu noonu noonu bëre man dama bëggoon mu jeex ma libéré ma dem jéem a faju ji.
Ay waay borom soow mi am na problème.
Nekk sam bopp mbaay aboo li ma lay wax nii làmb laa lay wax. Am na samay moromu mbër yi nga xamante ne bàyyi nañ làmb si ay circonstances yu nga xamante ne mënuñu la ko wax. Mais man dama nekk nga xam ne jàmbaar laa man du ma daw. Damaa dem nee salaat nekkaat sama bopp boo xoolee coow yu bëri dama see gëj a dégg.
Cacak gin cak gin cak. Borom soow mi ñëw na.
Pour gars yi génn sax ma génne si xelu nit ñi tuuti après ñëwaat. Mais instant bi làmb laay dund.
Ay waay.
Maag Diop de bu ñu duggee si géew bi yow di nga ma nangul.
Cacak gin cak gin cak. Borom soow mi ñëw na.
Borom soow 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 Diop de mystiquement parlant.
Soow mi. Nga naan ay caakiri.
Bu ñu yeggee moo xamal ko ni soow kenn du ko yàq dama koy zirik.
Noo koy expliqué yow?
Dolli ci ndox tëmbal ci galaas. Lu leer laa la xam nga lii day mbiru affaire de kaañ mais yàlla xam na ne Diop de am na combat.
Borom soow mi ñëw na cak gin cak.
Yàlla xam na ne Diop de am na làmb.
Nga ne la wa eh.
Léegi ngay teg ndeyjoor, Diop 2 di teg ndeyjoor, arbitre soufflé.
Ñuy jàkkaarloo.
Tapha Mbeur looy waajal ci le 13?
xeexoo de jaar yoon de.
Billaahi yàlla yàlla may jàmm.
Parce que Diop de nee na wax dëgg yàlla man li ma jaax si Diop
Mais dinañ xeex dinañ bëri abo.
Mais
daf koo ñeme nag, daf koo ñeme de.
Waaw, parce que moom ni ma déggee mu communiqué
non, Diop de moom.
Waaw.
waaw wane na ne moom ñeme na ma quoi.
Est-ce que xam nga combat yi fu mu la mën a yóbbu ci làmb?
Voilà.
Borom soow mi ñëw na.
Moo tax ma ne la dafa am lu nga xamante ne dama ko war a wane. Am boo yoo xam ne dafa am lu dafa war a dabaatal.
Eh la ilaha illallah.
Sa waay nu mu demee.
Waa kii yàlla.
Bama borom dëkk bi mooy war de.
Borom soow mi ñëw na.
Bi borom soow bi.
Yow da nga xamoo fooy taxaw nga naan dëkk bi.
Waa nga la
Ñoo ne borom soow bi, borom feuille blanche bi mooy woote de.
Yow ay fooy balance nga am booy.
Maanaam
nga ni
Ay xam naa da ngay muslu de.
Booy boo dëkkalee sa bopp.
waaw.
Li ma la wax xanaa dégg ko.
Lan nga waxoon?
Bama ñoo mee woote borom caq peta bi, borom feuille blanche bi, borom xale yaa ngi dégg.
Waaye man tax waaye nekkul man la nag.
Tapha Mbeur nga lekk avance am.
Man daal en tout cas lu mën a xew Tapha Mbeur ak Tapha Mbeur ak Tapha Birige ci jam li ma la wax dégg nga ko bu baax a baax a baax.
Kooku la Diop zéro.
Booy yow mannequin nga, il faut nga xam loolu. Booy mbër mi ngay bëreel, yaa ngi wax di wër di talaxu di ubbi sa xuuxal bi muy tooy ngay pomp.
La ilaha illallah.
Ki ngay bëreel nii balaa nga koy xam dañoo tëj barrière yi.
Nga ne
Tapha Mbeur moom nee ko zéro théâtre lay tatouage jàmbur lay xool nee ko mu bàyyi tatouage jàmbur bi
may ma kooku waxuñu ay loolu
Yàlla nañ
grand place
te film ak lii du benn. Ndax Tapha Mbeur li mu wax c'est très clair.
yaa koy tontu wala mooy tontu?
Ay buñ duggee si géew bi nga xam kan mooy
Fatma yaa koy tontu wala mooy tontu?
Tapha may ko waaw nga ni
théâtre.
Yaa koy tontu wala mooy tontu? Donc bàyyi mu tontu wala boog.
ah waa di nga wax moo tax ma tontul ko.
Dégg nga li ma ko wax.
Waa léegi am Tapha am ah waxtaan leen Tapha waxtaan leen nag waxtaan leen.
Allo booy nga la.
Noo teg ko ci micro bi nit ñi di dégg.
Allo.
Tapha Mbeur tapet bu mag bi ci loo nekk.
Waaw baax na, maa ngi nii tapet la. Buñ duggee si géew bi ngir yàlla war a suuli boobu ba léegi yaa ngi may tëkku di war lu la neex.
Rek de bari.
Buñ duggee si géew bi tapet bi fu mu nekk, wuy ma tapet bi.
Waaw yow cuun bi nga yaa may tëgg yow laa tëggoo. Yow man may def ba bébé laa, man may def bébé laa, damaa màgg.
Waa dama ne xam nga man tapet la. Bu arbitre sifflé damaa bëgg nga wane ma. Waaw yow
Xam nga la de.
ah allo.
Mais yéen ñaar am na ku ci ruux de. Nu mu demee nii.
Ma ne gëtt gëtt nga ragal yow.
La laa ragal, la laa ragal nga ne.
Gëtt gëtt nga ragal laa wax.
Ah waaw baax na, yow sax nga ma tegal gasa gasa.
Waaw yow luy loolu yow loolu baax na tontu la.
La ilaha illallah mais kii ñeme na la de.
Ci Fallou Ndiaye.
Booy booy yow yàlla xam na ni sa kër ngay toog di ma wax loolu.
Ay Fallou Ndiaye lan nga tëgg nii.
Billaahi buñ duggee si géew bi doo ma tegal gasa gasa. Wallaahi.
Suba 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 laa suba.
Waaw. Nga ne
Réseau bi.
Laa mu ñu laa moo mu nekk suba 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 suba. Barke Alxuraan karim.
ma ne looy bañ mu ñëw bul ko jàppal bis booy.
Waaye dama bàyyi booy damaa bëgg nga bàyyi sa màcc bi ak kook yi. Fexe làmb nag, fexe nga làmb de, waxuma làmb de, da nga làmb, xam nga am nga bis bu ngand, bis bu mag nga am.
Laa ma siwu ma ne damay daan si.
Waaw yow koy daan. Yow koy daan, yow koy daan, kan ngay daan laa xamul.
Kuma tuuti pooj neex a damm dimanche.
La ilaha illallah.
Ah da nga dem dimanche gisoo ko fu dem dimanche, gisoo ko fu dóor
Non, loolu tuuti
Moom mi
mu daw. Yow lañ
Diop de.
waaw.
dóor si laa ba nga wane ginnaaw daw.
Mais sama nekkul lu Diop de nekk ci téléphone moo tax ngay wax.
Mais
Moom li mu nekk téléphone bi moo tax mu naan ma ñemewu ma samp jaaga.
Tapet bu mag nga, tapet bu mag nga, doo samba man jaaga xalaatoo ko sax.
Wóor na alxuraanu karim bu ñëwee day war. Li ma leen wax nii stratégie lay teg.
nga ne ah soo ba tey danga koy siri.
Booy man sa man dama def carrière, man li ma def carrière si samay morom ci xeex
Loolu soo leen new si yow du ma bëree, damay xeex ak yow, yow du ma bëree yow,
Ah
moom defu ko. Kon su taxawee ni man du ma suul jaaga, ça veut dire que day teg xel.
dama lay duma.
Mun man du ma ngaaga booy.
Ma ne sama yow ngaa dama ngaa sama yoon new, dama lay duma si bëre maa yow dara fekk maa ay jàpp ngemb
wa mais kii yab na la ba pare.
Waxoo dëgg, yàlla xam na ne waxoo dëgg
man damay
Abo kii yab na ko ba pare.
booy.
Non, ñeme na ko yàgg
ah baax na bu la traité da nga xam fu dëgg féete Tapha.
Waaw waxoo dëgg.
Tapha da ngay làmb yaa ngi doog a am bis boo xam ne ba nga juddoo ba léegi yaa ngi koy doog a am.
Waaw maa ngi koy doog a am ngir yàlla war a suuli nang ma ko wan.
Côté yëpp da ngay bëre.
Waaw yow nang ma ko wan.
Tapha si côté yëpp da ngay bëre barki alxuraan karim, côté yëpp da ngay bëre.
Waaw yow tapet ngay wax ni ay côté yëpp, xoolal côté yëpp may naa la ko. Nga naan may côté yëpp, yow ngay tapet ay affaire la yaa ngi koy dégg.
Ah dégg nañ ko lii la ilaha illallah.
Côté yëpp da ngay bëre. Boo yëpp gàllaaj lañ yaakaar amuñu fit. Côté yëpp da ngay bëre. Booy man su ma gàllaaj doon rey doo ma xam.
La nga yow.
Man ay politicien laa doon xeexal mystiquement nga naan ma yow.
Baat ci mystique la ko téye, baat ci mystique la ko jàpp.
Ñoo la ëpp xaalis, ñoo la ëpp sëriñ. Yow booy da ngaa dof xanaa. Nga naan ma ay côté yëpp da ngay bëre waxu tapet yooyu. Li ma lay waxee nii booy yëpp bu sëriñ amul woon duñ bëree.
Waaw billaay billaay.
Ñun si mbappa duñ bëree. Da ngay yor ay jam ñuy daan sa mbër sa biir koñ.
La ilaha illallah.
Barki alxuraan waxuma la waxi waxuma la booy toogal sa koñ foofu.
Ci bi combat
Xaw ma loo ñu la wër noonu ngay wax lu la neex mais la lay bañ mu ñëw bul ko jàppal bis.
ay bal ci la treize
Buñ duggee si géew bi tapet laa. Buñ duggee si géew bi ngir yàlla war a suuli nag ma wan ni man tapet laa.
gatsa gatsa.
Duma bëre yow, dama lay duma.
Waaw maa ngi xaar loolu booy.
Dama lay duma de.
Waaw boo xeex ak man bàyyi yaay de.
Hay leen la.
Boo xeex ak man bàyyi yaay.
La ilaha illallah.
Ay Fall lu ñu indil nii.
Fallou Ndiaye tëgg na combat bu neex.
Waaw baax na nañ si yàlla yóbbu ak jàmm.
Owe owe buur yàlla ñu ngi lay ñaan.
Waaw yow. Waaw yow basi boo ko góoy di bay da ngaa judd yow. Ñun ay saalum saalum lañ nga naan basi góor a koy bay. Yow da ngaa xam lu métti. Yow nga yor ay lèvres rose.
Nga ne
Yow da ngaa xam lu métti. Yow xamoo dara booy bu du woon yow booy li ngay ñoddi nii newul si yow.
baax na mouchoir
Te ñun dañoo xam loolu. Man wane ginnaaw daw.
mi ngi ñàkk tooy xep.
Wa da nga ma gis ma wane ginnaaw daw. Xam nga ne yow doo wax katu dëgg. Ma daw. Loolu yow kese yaa koy wax Sénégal.
Mais kan la?
Xanaa da ngeen a bëre ba pare. Moo xanaa da ngeen a bëre ba pare.
Yaa Mor Kankang lay wax.
Non, man dama war a ginnaaw daw.
Yaa Mor Kankang lay wax de, yaa Mor Kankang lay wax de.
Yow mës nga ma gis ma jël sama tànk génnee ko saako.
Wuy ko, waxal ak moom.
Yow mës nga ma gis ma génnee ma génn saako. Yow lañ sëkkatal ay coup nga arrière ba génn saako yi. Man danga may dóor kay, ma encaissé dóor la, mais man du ma daw. Yow yaa daw ba génn saako, arbitre na la kaayaatal. Man musuma bëre, arbitre jàppaat sama loxo ne ma kaay, ma sifflé waat. Ah booy, yow li ngay wax nii amoo argument.
Aca garaaw baax na.
Li may dem ba naan ma ay noir fi ma nga sol, amoo argument.
Merci.
Mais bu la treize incha allah, bu
Daa mel ni mi ngi lay seetaan nag, mi ngi lay seetaan.
Non, ñu koy si.
la treize di nga xam ne lépp dëgg la.
Allo Diop.
Mais man Fatma.
Diop nee na soow mi da koy caakiri de.
Déggoo ma.
Nee na soow mi da koy caakiri, da koy tuur.
Waaye nee ko bu ñëw nee naa sax sukar fani bu ko neexee.
Loo wax ni mu suukar mu saf sap.
Bu ko neexee bu ñëw nee naa sax sukar fani.
Mais Tapha Mbeur mi ngi si état de, Tapha Mbeur mi ngi ñaq tooy xep.
Waaye Tafa xool bu di bi la waroon doon ba mu ñëw ba xam ne daanu si kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu si Yàlla yóbboo.
Yow kon jàpp nga ne Tapha Mbeur mi nga doon gis ak yeneen am na différence de.
Sama yoon newu si Fatma, Tapha Mbeur bu indiwul état bu amul doole bugguma. Waaye man maa mos a daan ko amul doole.
Looy wax ni ñoom Franc lay ànd rek ñoom Modou.
Tawaay Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw.
Man am naa général Malika, am naa armée, am naa ñoom Boy Diop ak ñeneen ak ñeneen. Du ma fi nekk di lim nag na kon kon neex.
Nee na mi ngi lay dékk benn message: góor bala nga koo yab faw nga ñam ko.
Waaye Tapha, yow Tapha moom mooy neex a yëpp dimanche. Xam moom daal, xam moom nee ma maay tuuti pot ne moom mooy neex a ñam dimanche.
Waa tuuti pooj waa.
Xam nga neex a ñam dimanche nga xam nga loolu.
Ba pare Diop zéro la la tuddee nag. Diop, wax dëgg Yàlla, Tapha Mbeur mi ma jàppoon naa ne yaa ko ñeme, mais kii dëgg Yàlla.
Waaye moom Tapha mburu rek la mën, munu leneen lekk mburu.
Ah, baax na, maa ngi lay kontaanee.
Tapha mburu. Ñu ngi lay doon siyaar baax Fatma, di la wax tamit di ñu nuyoo grand abo ñu toog foofu noonu bu baax a baax a baax ak Assane beneen suñ beneen frère bi nag jàpp ma turam mais maa ngi koy bëgg waat bu baax a baax a baax.
Aha. Sëriñ la sëriñ waa. Mais na borom dàll yi.
Sëriñ wax sëriñ ñu ngi koy bëggee. Non, Papito neen Amar dina la woo, danaa bëgg a sañse lu rafet te bu ko waxee dina ko def, doomu yëmbal la.
Borom dàll yi. Papito. Waaw, baax na, ñu ngi koy jaajëfal. En tout cas waaw, baax na, merci beaucoup.
Ok, ñu ngi nuyu ñëpp nag.
Mënul ñàkk nag, wax dëgg Yàlla, xam naa Jóob nag yaramam moo tàng de abo.
Mais Fatma, foofu leneen laa siy laaj.
Waaw.
Parce que Tapha Mbeur mi laa xamul lan la jóg de gis si yow ba ñeme la à ce point.
Waaw.
Man loolu jaaxal na ma quoi.
Moo ma jaaxal.
Parce que dañoo demagul si studio ba rek. C'est normal. Parce que daa jël sama avance. Lii yëpp mun naa d'accord naa ko, amul problème. Mais bu yeboo moo xam ne
Tapha, xale bii ngay bëreel nit wut na ko ndomb sax mu daan la.
mais ñi ko doon wër ndomba bokk ñoo man de. Waaw.
Mais Tafa, sànq dama dégg nga ni Diop de mi ngi soog a am combat.
Su ma amoon lu yegg si wër ndomba.
Ah abo, sànq dama dégg mu ne mi ngi soog a am combat. Da nga jàpp ni Diop adversaire yi mu doon bëree ak yow dafa am différence bu bari, ndax dégg nañ ko mu ne Mor Kankang mi mu bëree moo ëpp ay qualité te moo gën a metti foofu ko Tapha Mbeur démb ba mu toogee fii.
Mu ne ma ne ko dangaa juum.
Waaw, fan la juumee?
Fi mu juumee mënu ko xam. Lii muy wax nii dama bëgg mu indil ma ko esaat.
Boo ko indilee sat.
Waaw, loolu après jëf lay doon, du doon lu ñuy wax. Mais maanaam dama ne la kii daf ma umpale.
D'accord.
Man ak moom yàlla nañu yàlla may tara fekkee rek.
Mais boo gisee.
Mais yow au moins gis nga ni ay Diop de ay qualité am pour yow, bu doon wax Diop de ay qualité am looy wax?
Yàlla xam na ni barke Seydina Mohamed ak koor gi may koor nii du ma toog ba mu.